As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki télévision As-Samadiyya TV, di nuyu auditeur ak auditrice. Seen mbokki Alaaji Malick Guèye mu ngi fas yéene ñëwaat ak yéen ci pajum cosaan mi jëm ci gàncax gu tooy gi. Mu mel ni tey nag mbokk yi, ñu ngi leen di indil garab gu am solo ci doomu aadama, muy garab goo xamante ni bii nawet lay ëpp, nawet lay gën a bari, donte sax bu nawet bi jàllee am na ñu koy mën a am ngir seen farlu, waaye bu dee nawet moom daanaka foo romb rek da nga ko fay gis. Muy lan? Muy yomb. Yomb nag mbokk yi bokk ci garab gi nga xamante ni mag ñi fonk nañ ko lool, daan ko jëfandikoo boole ko li nga xamante mooy cere. Mu nekk loo xamante bi xañ na nit ñi bari na ñoo xamante bi umpale nañ yomb dëgg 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 dëgg. Kon yomb garab la gu am solo, di garab goo xamante bi léppam day faj, moo xam gàjjen ba xob ya, moo xam li nga xam ne mooy doom bi. Doom bi boo xoolee lu ci ëpp mag ñi nga xamante bi ndeysaan dañ ko daan def ci ñeexu cere di ko xiwloo, waaye mu leen daan fajal ay jàngoro. Te léegi dem naa dem ba daanaka rek soo ko gisee naa ne tamxarit rek nga koy gis ñu koy jëfandikoo, te fekk na romb na foofu. Yoon la woon ñu ciy farlu def ko boole ko ci sunu dund. Waaw, supp yomb daa war a am. Supp yomb ni supp naajo amee noonu la supp yomb war a amee. Ku mel ni Sëñ Abdou Samad nga xam ne am na sunu borom xarañte gum ko jox ci xeeti supp yu mel noonu, nga xam ne day fabriquer programme boo xamante bi lépp da ngay xool ni bio la. Lu mel ni naajo mi mu ngi ciy def yu kiimtaane loo xamante bi boo yow mi koy jëfandikoo da ngay xam ne lii lu baax la. Waaye mbokk yi, yomb bokk ci garab yi nga xamante bi dafa bari ndox. Te ci suñuy wax da ngay dégg ñu ne la bépp meññet bu bari ndox di ko jëfandikoo lu baax la ci nit. Meññet la gu tooy xëpp, waaye bokk ci meññet yi nga xamante bi boo ko dee lekk da ngay am qualité ndox, te dafay raxas, nettoyer, raxas, day raxas deret, te da lay dimbale ci xeeti nooy yu diis yi nga xamante bi mooy faral di gaar doomu aadama. Waaye noonu la lay dimbale tamit nga moom sa yaram. Boo ko dee jëfandikoo da ngay moom sa yaram, da ngay moom sa yaram, da ngay oyof. Bari waa na ñoo xam ne bu doon yéeg escalier, ñetti escalier bu ñu def rek da nga gis dañuy taxaw ngir jafe-jafe yi wóom yu metti wala jafe-jafe battement de cœur, xol buy fëgg. Yooyu yëpp ci xeeti jafe-jafe rek la. Te yooyu yëpp lekk yi nga xamante bi boo ko dee jëfandikoo da koy nettoyer, génne lay tawat ja mi ngi fi, te bokk na ci yomb mi. Yomb nag bokk na ci li nga xamante bi dafa bari lool ay vitamine, lu bari fibre la, moo tax di ko jëfandikoo lu baax la, moo xam xale bi moo xam mag la. Waaye bokk ci lii tax yax dëgër, waaye bokk ci lii tax nit ki du am jafe-jafe yooyu mooy biir buy metti. Waaye bokk tam ci li nga xamante ni bii dana baax ci butit, day nettoyer butit, waaye noonu lay aaree xol, waaye noonu la baaxee tam ci foie ak xëtër yi. Kon yomb bokk na ci li nga xamante bi tamit day na génne tàngooru yaram, dana tax yaram wu tàng kiy jëfandikoo yomb day seddal yaram. Ndax bokk na ci li nga xamante bi li ñuy woowee ndoxum siti, boo dee jëfandikoo yomb sa ndoxu siti moomu day daal deñ, lu ci gaaw la. Yomb bokk na ci ñam bu tëx rees, boo ko dee jëfandikoo dalay yabal, Maanaam day gaaw a reesal ñam bi, day tax ñam bi day daal di gaaw a rees. Baax na ci lool ci ñi nga xamante bi dañoo amee suukar. Ñi amee suukar, yomb baax na ci ñoom lool. Ñi nga xamante bi dañoo amee jafe-jafe tamit tayel, yomb lu baax la ci ñoom. Waaye noonu la baaxee tamit ci ay bët moom yomb. Yomb noonu la baaxee ci ki nga xamante bi tamit dafa bëgg a dégraisser. Bàyyil xel ne yomb dafay lakk graisse. Kon yomb jamono jii ñu bàyyi ko xel, xañ na ca kanam dina jeex, waaye nag ku ko mën a bàyyi xel nag nga bàyyi ko xel. Kon ñu bàyyi xel gàncax gu tooy gi, di ci bàyyi xel bu baax a baax, di ko jëfandikoo, ndax waxtu wu nekk rek gàncax gu ñëw ñor am na lu ci sunu borom namm. Kon nit ki war na koy bàyyi xel. Kon ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.